Tey dañu ñëw fii pour wax ak waa Sénégal. Ñan ñoo ñëw fii tey? Mooy coalition Ànd Suqali Transport, Production ak Commerce. Bu ñu nee production, lépp la ëmb. Bu ñu nee transport, lépp la ëmb. Bu ñu nee commerce, lépp a ngi ci biir. Ñu taxawal fi nag tey jigéeni Sénégal, jeune Sénégal, ambulant Sénégal, commerçant yu Sénégal, retraité yu Sénégal ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo dekk ci biir réew mi. Ci turu kan? Alassane Ndoye mi nga xam ne mooy suñu tête de liste coalition ak Dame Lo. Lan moo tax ñuy wax ak Sénégal? Dañu bëgg ñu voté liste bii, ndax liste bi mooy liste bi gën, ndax liste bu Adja Ndiouk Mbaye nekk, nga xam ne dara ñoru ko dul développement, dara ñoru ko dul jigéeni Sénégal. Mu war a dem nag Assemblée nationale xeexal jigéeni Sénégal. Lan la leen di xeexal? Accès à la terre, jot ci suuf si, mun koo contrôler, xam nan lañ koy liggéeyee, jot ci suuf si, dem uti jiwu, uti intrant, uti matériel agricole pour dundal Sénégal. Lan mooy dundal Sénégal? Mooy agriculture. Suñ nee agriculture, mu nga ca biir production. Lan mooy dundal Sénégal? Mooy transport. Suñ nee transport, ci la chauffeur bokk, ci la transporteur bokk. Lan mooy dundal Sénégal? Commerce. Te kenn mënul wax commerce te newoo production, kenn mënul wax transport te newoo production. Kon liste bi, yaakaar naa mooy liste bi gën, ndax mooy liste ñoo nga xam ne c'est des femmes de développement ñoo ci ne, ay hommes de développement ñoo ci ne. Ñu dawale nag dimbali waale suñuy jeunes. Dan ñooy jeunes yi? Mooy suñuy doom. Lutter contre l'immigration clandestine, lutter contre l'exode rural, ñuy lutter contre le chômage des jeunes, lutter contre lan? La pauvreté. Ci biir pauvreté boobu nag moo tax ñuy wut ko ñu dimbal ñu bay, ñun jigéen ñi Sénégal, ndax bu ñu bayee dundal Sénégal. Bu ñu bayee, kenn dootul jéggaani, dañuy jéggaan si ci ñun, ndax booy seet grande puissance yëpp, mbéy la ñuy dundee. Te Sénégal am na suuf, am na ngelaw, am na naaj, am na ndox. Pourquoi mënuñoo jëm ca kanam? Nañ jël 200 milliards def ko dans l'agriculture. Dañuy dem assemblée pour xeex contre les violences faites aux femmes. Dañuy dem assemblée pour que jigéenu monde rural am statut. Li tax muy am statut mooy sonn nañ te bëgg nañu mel comme jigéen ñi ci Sénégal, àddina bi yëpp. Ñu bëgg aussi santé bi, ñu utal ñu, bu fekkee ne mënuñoo am poste de santé, mënuñoo am ay hôpitaux, ñu utal ñu ay case de santé, utal ñu ay sages-femmes itinérantes pour que jigéen àll bi dootuñu dee mukk bu ñuy am doom. Ñu jógati ne suñu doom yi nga xam ne dañuy dox di jàngi 3 kilomètres, ñu dimbali ñu ba école dëkk yu ñu dëkk am ay école, ba xale yi dootuñu sonn naaj bi di leen rey wala ñu den leen violer ci yoon bi. Kon ñun daal, jigéenu Sénégal, ñu ngi ñaan ngeen voteel ñu. Ñu dem assemblée proposer ay projet de loi yoo nga xam ne ëllëg njëriñu Sénégalais lay doon. Bu ëllëgee retraité yi dinañ am statut boo nga xam ne dootuñu sonn di taxawaalu, ñu leen di fay ay miettes. Kon ñu ngi woo Sénégalais yëpp, di woo groupement féminin yëpp, di woo jigéeni Sénégal yëpp, ñu voteel ñu. Kaolack dina set, Sénégal dina mel ne yeneen dëkk yi. Kon vive le Sénégal, vive la coalition Ànd Suqali Transport, Commerce, Agriculture, Élevage, napp, pour que Sénégal jëm ca kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.